Diggante Boy Kadam ak Boy Grand Yoff, ñaari boy, ñaari mbër yaa ngi lewtoo. Boy Kadam, Boy Grand Yoff. Boy Kadam moo fekk moo ñu féete ndeyjoor, Boy Grand Yoff féete ni càmmoñ, ñu ngi lewtoo. Boy Kadam yooru na. Waa lii lan la? Waa Boy Kadam lii lan la? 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 Ah, Boy Kadam, Boy Grand Yoff. Boy Kadam, Boy Grand Yoff. Boy Kadam moo tam ngemb lu xonq li. Boy Kadam, Boy Grand Yoff. Boy Kadam moo ñu wan gi. Waa lii lan la? Boy Kadam lii lan la? Li ngay tànte baaxul. Dinañ la tëj, dinañ la bay, dinañ bay sa bopp bi. Ay waay lii lan la? Boy Kadam, Boy Grand Yoff, Boy Kadam. La ilaha illallah. Boy Grand Yoff moo ñu wan ginnaaw. Boy Kadam, Boy Grand Yoff. Boy Kadam, Boy Grand Yoff. Jàppante nañ, arbitre nee na ngeen bëre. Wax na dëgg, kenn du jàpp rek taxaw, loolu dafa yomb. Boo jàppee da ngay bëre. Boy Grand Yoff a ngi door. Waa lii la? Boy Grand Yoff fàq na, wey na, daan na ko, daan na ko, wala daanagu ko. Naa def ndànk, naa def ndànk, naa def ndànk balaa may toj kaas. Naa xaar ba arbitre di waxtaan. Naa def ndànk, naa def ndànk. Arbitre lu mu wax? VAR, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Na dem VAR, wax na dëgg. Na leer rek ba mu yegg moo gën, ndax bu jël amul, bu jël amul ki jekkoon day perte. Waaw, dañ war di bàyyi xale yi di mottali action yi. Arbitre dem na VAR, lu mu fa jëlee? Kay wax ñu ko loo fa jëlee. Boy Grand Yoff daan na. Arbitre bi dem na VAR ba ñëw, dem na VAR ba ñëw, jox na victoire Boy Grand Yoff. Lamb nii la amul solo, lamb nii la. Ci diggante l'enfant de Boune ak Petit Général, cinquième combat de la soirée. Ci diggante l'enfant de Boune ak Petit Général mooy cinquième combat de la soirée. Grand combat bi war a dox ci diggante Thiatou Daouda Fall ak Pape Ndoye bu Fass. Cinquième combat de la soirée, arbitre mu ngi wax ak ñoom. L'enfant de Boune ak Petit Général. Arbitre nee na ndax pare ngeen, nee nañ waaw. Arbitre sifflé na. Diggante l'enfant de Boune ak général, Petit Général, wala général bu ndaw rek boo ci wax benn la petit. Français moo ni petit, olof ne bu ndaw, lu ndaw mooy petit. L'enfant de Boune moo ñu wan ginnaaw, ñu ngi jàkkaarloog général, Petit Général. Général mu ngi dox. Général mi ma gis dafa bëgg a dem. Général dafa bëgg a dem. Ah waa lii lan la? La ilaha illallah. Général bu ndaw, l'enfant Petit Général, l'enfant de Boune.
Ñaari mbëri jàppante nañ. L'enfant de Boune, Petit Général. Ndeysaan, nous sommes au 1er juin 2024, Fouta Production. Petit Général, l'enfant de Boune daw na ak moom, daw na l'enfant de Boune. Ey waay, lii lan la? Ñaari mbër yaa ngi ci géew bi. L'enfant de Boune, Petit Général. L'enfant de Boune, Petit Général. Waa lii lan la? Waaw, takk na ko, mbot mbot, daan na ko. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Oh, Général bu ndaw daan na ko jël bu rëy. Général bu ndaw daan na l'enfant de Boune, daan na ko jël bu rëy. Xale yi dañoo mën a bëre. La ilaha illallah, ñu ngi waxtaan. Xale yi yuuxu nañ. Petit Général daan na l'enfant de Boune. Cinquième combat de la soirée.
Waaye maa leen di fay yéen ñëpp gars yi, ku si nekk sa tur ak sa sant gars yi.
Ñu gis nga bëre bi la bëre bu rëy, noo bëree tey jii ci combat bi?
Gars yi ñu foogoon xeex laa indi tey, ndax combat bi dañ foog ni damay xeex. Gars yi foog ni xeex laa indi tey, ma ñëw noq ko bëre ak moom. Noonu la demee, mais lépp rek kii la ak Père Diaw. Barke alxuraanu karim, ginnaaw Yàlla ak yonent bi ñoom la. Lu nekk si ñun rek ñoom ñoo ko def si ñun, wax dëgg neex Yàlla. Di leen ñaanal Yàlla bàyyi leen fi ba si kanam a kanam a kanam. Di ñaanal suñu waa écurie, képp ko am combat booy grand bi, Yàlla na ko Yàlla may ndam bu sedd guy. Waaw. Ah maa ngi xool sama kanam Laurent Ndiago, su ma mënee may chance damay jël de. Barke alxuraan, bu ma mayee chance ma jël. Moom laa soxla, Laurent Ndiago laa soxla, parce que sama morom yi ainsi nii bëggatuñ may dóore, dañ bëgg ma leen génneel goos. Mais waxoon naa la Serigne Zembere bi day ñëw. Dégg ma, dama leen Zembere boo yëpp laay Zembere toog. Barke Yàlla, noonu la demee nag. Waaw, Zembere bi, Zembere kese. Waaw, waa grand oma seen fay, barke alxuraan, surtout booy yu ndaw ndaw yi. Booy dañuy daw ba stade, tey dama jooy, billaay wallaay. Booy dañuy daw grand ba stade, oma seen fay. Sama booy du ma leen fàtte, du oma seen fay. Maire yu nekk suñu koñ ak suñu sama maam chef de quartier Baye Niass, maa fay Jawrin Bamba, oma seen fay, billaahi. Di leen ñaanal Yàlla bàyyi leen fi ba si kanam a kanam a kanam. Sama yaay di ko ñaanal Yàlla ko fi Yàlla bàyyi ba mu fekkee sama njëriñ. Abbas Onda di ko encouragé si defetam bi mu jugee. Di ñaanal booy grand Yàlla na ko Yàlla may ndam. Di wax Onda bu amaatee beneen combat, Yàlla na ko Yàlla may ndam bu seddu guy. Sama adversaire bu amee combat bu dul grand waa grand Yàlla na ko Yàlla may ndam bu seddu guy. Dëgg Yàlla. Waaw, maa leen gën a kontaan.
Tey loo bëree? Waaw, tey dama jóge woon si erreur rek ñëw. Grand bi yëpp ma billaay ma génn si bunt bi, sama yaay sonn si lamb ji. Yàlla xam na ne lamb ji sama yaay laa ko doon bëreel, billaay. Xam nga rek ñun fu ñu bokk, ñun dañoo bañ gàcce quoi, ñun xajuñu si yéen nii. Moo tax mu ne ma lu mu métti métti fi ndam moo fi dugg wala niil, mais defet bu ko fi indi soobee Yàlla, billaahi.
Yaa ngi ñaata combat?
Bi mooy 4 combats, 3 victoires, benn défaite, waaw.
Yaa ngi si ban équipe ci Grand Yoff?
Man la école du Père Diaw, si ñoom kësu Rasta, ñoom kësu Bernal, di nuyu kësu Godé ak kësu Pam, waa amitié Firnes bi yëpp. Maa leen di bége bu baax a baax, di bége sama grand bébé Sey, jàpp na si combat bi. Ñoom dañuy sonn si man, ay ñoom Mo Ndiaye, ay ñoom Ama Ndiaye, dañ see jàpp jàpp yoo xamante ne ñoom Youssou sama waa atelier, man mécanicien laay liggéey, ay Ahmed Fatou, Youssou Badine Fall, ñoom ñëpp maa leen di bége. Di bége sama grand Ngañ depuis Italie, di bége waa Canada bi yëpp ak waa France, sama mag bu nekk Espagne muy Fallou, ñoom ñëpp maa leen di bége.
Dafa menuisier rakku Mo Ndiaye.
Dafa menuisier rakku magu Mo Ndiaye bi, xaritu Rasta la. Grand boobu noonu daf ma gëm, barke Serigne Bamba, te du ma tas yaakaaram incha Allahu rabi. Bëgg naa ñëpp ay ja genn.